Ci tey damaa jàkkaarloog benn mbër, xam naa xam nga ko, mbër mi mi ngi tudd Albouri, mooy booy Albouri. Albouri mbër daal fi mu toll nii bëgg naa la 13 bi mu dugg ci arène nationale ba ngem mu bëriwaat. Ah, sëñ Fallou Luc Nicolaï nee na ndax est-ce que buñ la boolee nag Adama Diouf doo jël?
Proposé nañ ma ko démb.
Mais nag kon mi ngi bëgg a nekk dëgg nag, jëlal Adama Diouf le 13 nga bëri ak moom.
Man daal de toute façon man moom pare naa pour mbër yëpp.
Yaa ngi soppeeku de.
Mais dama ne la man moomu tuma sama bopp, lépp loo gis staff la.
Le 13 mars.
Man nee naa la man bu sama staff pare, man pare naa.
Parce que bu fekkente ni si wax yëpp dafa daje ci Adama Diouf, c'est parce que Adama Diouf nga war a jël nag. Bu ci wax yëpp daje, Adama Diouf nga war a jël ko le 13 bi nga bëri sa nga bëri ki dem sa gàttal ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo, nga xam ni Serigne Fallou Luc Nicolaï ko tëgg arène nationale, mu war a nekk direct ci télé yëpp, loolu dafa rëy. Loolu temps la.
Man daal pare naa pour mbër yëpp.
Mais pare nga pour ak Adama Diouf?
Ku dul Adama Diouf pare naa pour moom.
Ndax pare nga ak Adama Diouf?
Pare naa ak Adama Diouf, mais dama ne la lépp loo gis man damaa am ay kilifa, staff bi dañ ciy waxtaan ak ñoom, buñ ci d'accord man pare na.
Man boo ma tontoo fii ak 15 heures.
Waaw.
Boo ñibbee nii ak say mbokk nga waxtaan pare ak Adama Diouf. Serigne Fallou Luc Nicolaï dinaa ko woo téléphone directement mu tëggal le combat yaa Adama Diouf ngeen sëgg le 13 arène nationale. Loolu temps la.
Lu si mënta am yow ñu déggoo si.
Jeex na. Léegi sëñ Fallou yow nañ déggante fii ak 15 heures, moom dina ma wax. Je te reviens incha allah. Jeex na, jërëjëf sëñ Fallou, mi ngi noonu. Luc Nicolaï laa doon waxal léegi léegi nii. Loolu combat la, combat la. Bul seral. C'est que yow fi mu toll nii boo mënee combat bu am dugg ca. Parce que ki rek boo dee jaay mel ni mbir nit fay nga koy jaay 1000 francs, nit fay la ci 800, kenn fay la ci 800 te bokkuñu fan jóge, loolu mooy njëg la. Yaa ngi moom combat la de.
Baax na ba mu sotti.
Yow boo demee léegi léegi nii waxtaan ceeg say mbokk, woo ma léegi léegi nii, ma woo sëñ Fallou Luc Nicolaï léegi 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 nii ñu boole ko ci combat la.
Waaw dee na maa ngi sant, maa ngi nuyu tamit sama grand Maxu.
Maxu ban?
Maxu.
Maxu ban?
Bu lig.
Ah, Maxu Mandela.
Waaw, moom it sama grand, sama xarit.
Maxu Kooku sunu xarit la Maxu Mandela.
Day jàpp samay mbir bu baax a baax.
Waaw, yaawu jaal. Mais yaaw ci loo nekk, yaaw dafa am combat moo tax. Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan bi léegi ma santee sama ndey, sant sama baay, sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom ma xëy na ala rawatina sama sëriñ Ablaye Wade. Waaye nag monsieur le président Macky Sall def na loo xam ne du fay ba yaa yow mi diine barke sëñ Bamba.
Wallaay ndeysaan.
Nga tabax état stade boo xam ne ay milliards lay doon.
Ay milliards, mais yaaw.
Ndeysaan nga tuddee ko sama sëriñ Ablaye Wade.
Waa yaaw ma ne.
Waaw.
Le 27 war ngaa sëgg bëre, ak kan nga war a bëreel?
Pape Sa Kajoor numéro 2 écurie Mor Fadam.
Pape Sa Kajoor numéro 2 écurie Mor Fadam mooy Faramaren.
Waaw, incha allah.
Yow daal maa xam nga benn affaire.
Waaw.
Fexeel góorgóorlu ba sa tabletu nen bu ko fàtte de, ak sa kii nga fàtte woon.
Dama ko teel jël ma teg ko sama buntu néeg bi, xam nga heure boo xëyee may jàkkaarloo ak moom. Boo ko defee lu koy fàtte ndax la ma daloon contre yéen la bañ mu dal ma.
Ah, dëgg la de.
Mais nag c'est ça.
Waa yow daal.
Lamb ji daal dina dekki bu àndee ndox suñu borom.
Ah.
Ndaxte la ma si nar.
Ah.
Ak la ma si waaj. Man daal yàlla muy man daal yàlla ma yàlla dàq cat ak laa musiba bal balaa.
Mais Gaston Mbengue même su ko deful drapeau Alima Ndione ak Cheikh Sarr, ñun def nañ ko drapeau Alima Ndione ak Cheikh Sarr.
Jeex na, loolu koy day am.
Waaw, drapeau Alima Ndione ak Cheikh Sarr la de.
Barki sëñ Bamba loolu moo am ndax ñu fi liggéey loo xam ne ni ñun combat bu ñu nar a tëgg Sénégal foog ñu tuddee leen drapeau ndax yéen a ko fi liggéey, barki sëñ Bamba.
Mais yow daal noo gisee Albouri mbër, Albouri mbër noo ko gisee?
Non, Albouri champion la. Maa ngi seetaan ay lambam. Mais na góorgóorlu xam fu mu teg tànkam. Bu ko defee dina lekk si lamb ji ay millions.
Dëgg la.
Na entraîné di lekk bu suur jàpp ñàmburam kuul kuulam.
Waaw, loolu de moom ma nga ca moom.
Bu ko defee moom la gars yi di ko ndax macha allah day dem si lamb ji.
Man li ma métti rek moo yaag Albouri du ngeen mës a bëre, loolu rek a ma métti.
Waaw, xam nga benn mbir dafa am. Non, lamb mën naa soppeeku, man du ma ngàtt.
Lamb mën naa soppeeku? Non, lamb bi kay du soppeeku moom.
Waaw, non, lamb mën naa soppeeku.
Yii.
Ba sentir ko.
Waatal naa la ci ginaar gi ñu tiim, gis boo duggee ci Albouri mii ci ngay bàyyi bëre, lu leer laa la wax. Waaw.
Albouri bu nekk dafa bëgg a dégg daal si lamb ji. Na xam fu muy teg tànkam, xam lu muy gérer boppam.
Dëgg la.
Jégg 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 rek bi daal bu leen mootoo dégg daal.
Yaaw jaal nee na booy moo toog jànq jeg-jeg yi di nga dégg daal, waaye mënoo di daal ji daan jeeg ji daan jànq ji ah bëgg a dégg daal, loolu mun ta nekk.
Waaw, moo la mun ta nekk. Mais Makan Gaston Production, maa ngi lay bëggee. Ba fekk ma ngay dallu, ba fekk ma ngay dallu. Instant bi dama nekk direct ci télé bi, mais jëluma la, ma yaa ngi sama nopp bi léegi. Alburi mbër. Alburi, gisoo mu bëri ci le 27 bi diggante Bombardier ak Eumeu Sène, gisoo mu am ca combat Alburi mbër. Mais tof mënoon nga ko ca toftal rek, barke Yonent bi. Mais nii amoo benn date buy lang nii, buy lang nii, boo xam di nga ko ci mën a dugal rek, date buy lang. Mois de mai, loolu temps la. Léegi ñu ngi koy xoolal, ñu ngi koy xoolal, ñu ngi koy xoolal Adama Diouf. Léegi bu Makan Mbeng nee na ma Adama Diouf bëri na dool, mais jëlal Adama Diouf grand, le 13 ngeen bëri. Mois de mai, Gaston Production la beneen combat bu gën a diis. Makan lu leer, Makan lu leer la ma wax ni Adama dafa diis. La ilaha illallah. Hein? Ah, nañ xool rek ba xam, nañ xool rek ba xam. Léegi yow nañ ci déggante rek, nañ ci déggante rek, nañ ci déggante rek. Jërëjëf, jërëjëf. Makan la bu Gaston Production. En tout cas saa Adama Diouf diis na de.
Sama papa.
Adama Diouf moom mënoo ko bañ moom.
Sama papa Adama Diouf du ma ko bañ.
Ah, papa nga ko bëre.
Ah. Barke Yàlla mën na maa jur.
Xaaral ma am fu ma la yóbbu.
Bu rek sa bàyyi loolu ñaaw na loolu si ndég bi.
Te ngaa bañ wax loolu bis bu la jàppee, te ngaa bañ wax loolu. Xaaral rek ma am fu ma la yóbbu. Jëlal lii.
Ama dajal ndaama léegi saa yu jax ndiku dal la. Sama yaay noon na ma, sama baay noon na ma, maam góor gi boo jàpp tee mbër ba muy jooy bàyyi ko. Ku sàccoon bëgg a dem mbaa nga def bagar nara raw express jóge xaay rappala naaw ba tiim la. Soo yeboon na nga toog te xam ne jàppees nañu la.
Cey loolu. Non, neexul ba neexul nag vraiment. Tey kontaan nañu trop. Léegi nag fi mu toll nii, balaa waa télé bi di jël Alburi Biram Penn Njéeme, nga def say ngërëm, def say cant.
Waaw, di njëkkee gërëm bi waa Jolof, di gërëm sama papa bu baax a baax a baax.
Waa Jolof.
Gërëm waa Mbëlëxe yëpp. Waa Mbuula, Kàlloosi, yang yang, xam nga dëkk yooyu yëpp. Ah, di ñaanal sama yaay, Yàlla ko Yàlla yërëm, dolli ay leeram.
Amiin waay, amiin waay, amiin waay, amiin waay.
Di sant tamit suñu député Aliou Dia, suñu maire Aliou Dia, ñu ngi koy sant bu baax, gis nañ taxawaayam ci.
Aliou Dia.
Waaw, di sant tamit Waaw, waa Kaolack bu baax a baax a baax, surtout waa Kër Massar.
Sama mbokk la.
Waa Kër Massar ñu ngi leen di sant bu baax ndax dañuy jàpp suñuy mbir bu baax a baax. Ku ci mel ne Aster maa aram, moom day sonn samay mbir, day dem fu ne ci àll bi di nekk samay mbir ak doomam ji. Ah, di sant maa aram bu baax a baax a baax. Di sant Aster Maxet, ah, ay ñoom Mbay Balla.
Bi mu da nga koy yóbbu.
Ku lim da ngay juum.
Bi da nga koy yóbbaale.
Ay ñoom MC Leuz, ah, waa Kër yaa Ndey Ja, ñu ngi leen ko ñoon samay yaay la, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Ak ma ak Penda Diaw tamit sama mag, gisuñu yaay waaye mu fi mu ne nii mu ngi mel ni moo nekk sunu yaay. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ah. Waaw, di ànd di sant tamit ñi ma fi àndal, sama boy yi. Ñoom fu ma lu ma nekk ñoom ñu ngi si, ah, lu ma ci lu may dox ñoom.
Waa télé bi yéen mën ngeen dem journal, ñun ñu continuer ci.
Ku ci mel ni Aada Lay.
Jaageen jëf.
Aada Lay moom it day jàpp suñuy mbir bu baax a baax a baax a baax. Ah, day côté dooleem ak côté financement am, xeebuñu benn yoon. Ah, di sant tamit Nene Alliance Diaw Fara, di sant Ali Lia Iso Boss, waaw, di sant ñëpp. Ku lim da ngay jum ak Fallou Ndaama, Fallou bu gàtt, moom daa waroon a ñëw tey mais daa xaw a kalaate. Waaw, américain, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ku lim da ngay jum. Banlieue 13 tamit mafia la, sama mafia la.
Gërëmal de.
Nekk Grand Médine, Baye Pël sama papa jooju. Ah, ak gars yëpp, ku lim da ngay juum, waa bopp coore.
Gërëmal ku la neex, jëlal sa temps gërëm ku la neex.
Di sant ñëpp. Kiné Diop tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax ci añ yi. Waaw, ak Pape Sarr. Kooku jantal Mara laa ko tuddee, da lay ñaanal. Ba pare di la ñaagal.
Ñaanal la, ñaagal la.
Waaw, dëgg.
Kooko jërë tee, kookoy sëriñ.
Ak Cheikh Bamba général, xama ak waa marché poisson.
Ma ne ko kookoy sëriñ nag.
Non, kooku
Sëriñ daal dëgg dëgg dalay ñaanal di la ñaagal.
Waaw, moom lu mu defa gën lool.
Waaye sëriñ boo xam ne dalay ñaanal di la ñàkk.
Rek di la ñàkk.
Di la ñàkk. Sëriñ daal Comme sama xarit Baye Karim.
Ak waa Bane Khoureychi ah. Waaw.
Abdou Karim.
Baye Karim kooku Moo ci mën fuuf.
Sëñ Abdou Karim. Dalay ñaanal di la ñaagal.
Waaw, dëgg neexul.
Waaye nit sëriñ yoo xam dañ lay ñaanal di la ñàkk.
Ñaag la.
Yooyu doxuñu ci.
Tibb la ba nga jeex.
Waaw.
Waa Bane Khoureychi booy mafia boobu tamit ñu ngi bëggee ñëpp.
Man nag gis nga ay Grand Médine nii, Grand Médine ak ay Thiaroye.
Ay mafia Soxor laa Waaw, noonu la demee nag.
Ay tur yi ne fay dégg. Bana Diop.
Bana Diop mooy maire sortant bi. Xam nga ñu ngi koy sant moom it, gis nañ taxawaayam ci combat bi ak Youssoufa Niang, ay Tidiane, ñoom ñëpp ku lim da ngay juum. Ahmed Thiam, gars yëpp gis nañ t-shirt yi Ahmed Thiam. Yooyu daal nga yokku Moussa Ngom, Mamad Thiam. Ah ñëpp ku lim da ngay juum, ay ñoom Cheikh Seck. Gars yi dañ ciy sonn bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfeex ak sutura. Waa DK TV tamit, Ahmed, ñu ngi koy ñaanal ak waa caabi ji, di leen wax ne làmb yaa ngi suñu kanam. Nañ ci jàpp. Ndax fii nee naa la suuf bu surantee rek dañ ko jal.
Dañ ko jël, dëgg la. Te ndaw nga.
Te ndox bu xeeñee rek dafa rax.
Te ndaw nga.
Cheikh Sarr baa yëg nga ni lu waay yendoo jaay jarul, nit a ngi yendu di ko wër.
Dëgg la, te ki koy jënd daa ñëwut sax.
Waaw, te lem buñ xeddi boole ca meew, suukar ko warul jafe.
Waaw, suukar du jafe.
Te ku njambaan suukar yaa woo weñi.
Dégg naa. Dëgg.
Maa bëgg ñëpp ñëw jàpp si teg ñu loxo. Yaa ngi dégg, ñëpp ñëpp. Cheikh Sarr, téléphone bi tamit li ñaaw na trop, waxoo ci.
En tout cas waaw, téléphone bi lancé naa ko, lancé naa ko léegi. De toute façon ñun li ñu lay wax rek mooy que ne ndaw nga, réew mi bëgg nañ la, yàlla nañ des di la bëgg. Ni ngay bëggalee doomi aadama yi nag, yàlla na ko yàlla bëggalee ci combat boo mën a am nag, ak combat bu lu mu rëy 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 rëy, ni ngay bëggalee jaam ñi, nit ñi di reetaan ba fàtte seeni problème, yàlla na ko yàlla bëggalee ci combat boo mën a nekk. Di ko dogu nag, ñaan ñi nga xam ni lu ñu ne allahuma suñu borom nangu ko, yàlla nangu dund bay bëre grand combat, te yàlla bu mu yàgg, te grand combat boobu yàlla na nekk ngay bëre roi des arènes.
Amiin.
Te boo ci jógee nga doon roi des arènes ba faw.
Amiin.
Loolu lañ lay ñaanal.
Waaw, Njaga moom Fatou Njaga boobu ba tey mi ngi may bippe.
Nit ku baax nga, nit ku Ñi ngi gërëm internautes yi.
Ak Cheikh Sarr. Ak Cheikh Sarr sa turandoo la, Kër Massar la nekk.
Kër Massar, Cheikh Sarr, waa ko sama xarit la.
Kooku bu la yàlla dimbaloon ba nga dégg ko, nga dégg dëgg.
Non, sama xarit la.
Ah, xam nga.
Dañuy déggante tout le temps, sama kooku sama turandoo Cheikh Sarr.
Waaw, Cheikh Sarr. Waaw, noonu la demee nag.
Mais Cheikh Sarr moom sax laa lay booleel moom mu jox la téléphone.
Kan?
Cheikh Sarr.
Soo xamal Cheikh Sarr bi moo lay wax.
Waaw, xam na.
Booy la de. Kooku yorul wérul, maa wax ak yow. Téléphone bi naru ma see jot.
Ay nelawam doyut.
Waaw.
Ngeen ko yorul wérul.
Ak sama papa Bécaye Mbaye tamit.
Donc yàlla bu ma xamal quoi.
Waaw, sama papa Bécaye Mbaye ah, ak Modou Mbaye, Matar Mbaye.
Modou Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee, ñu ngi leen di bëggee.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Léegi.
Waaw, sama mag yi tamit.
Ñu ngi gërëm auditeurs yi, auditeurs u Zik FM yi. Ñu ngi gërëm bu baax a baax tamit internet yi nga xam ne ñu ngi ñu toppoon ci page officielle bu Zik FM ak bu Sen TV. Di bëggee waa Zik FM yëpp. Ñu ngi lay kontaane bu baax a baax Alboury ci disponibilité bi. Ak oyof gi vraiment, ak yar gi ak kaf gi, mais nekk nitu jàmm ki. Wax dëgg yàlla, gëm naa ni sax ñi nga nekkal mosuñu gis nga mer.
Voilà ne Maa ñàkk problème ba duma toj kaan.
Waaw, donc yàlla Waaw, mi ngi noonu. Léegi boisson boobu yaa ko moom. Jolof Chicken bi noonu mi ngi noonu, yaa ko moom.
Chicken bi la, waaw.
Waaw, bu doyul sax ñu dolli.
Doolu tuuti rek.
Waaw, ñi ngi gërëm tamit waa Jolof Chicken. Ñoom lañ leen wax ne dañoo am mbër moo xam ne tuwaar fakàll ay lekkam mënuñu ko gérer, te ginnaaw moom bëgguñu ko téye ba heure añ rëcc ko, mais bëgg nañ au moins def dara ci biiram lu ndax ay saanam.
Waaw.
Ba bu ñibbee dina mën a jàkkaarloog añ bi.
Añ bi, voilà.
Donc kontaan nañ bu baax a baax ci yow, vraiment merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ak sax jaa ngeen jëf gars yi, jëf.
Maa dem waago.